Roi du Mandé.
Salaamaaleykum wa rahmatullah, mbokku internet yi, ñu ngi leen di nuyu te di leen màggal bu baax a baax. Mbég ak ndam ak kontaan de leen leen di ñaanal. Namoon nañ leen, waaye ñun ñoo leen raw. Macha Allah, ñu dalati ndaanaan bi, le ndaanaan bi Cheikh Ibrahima Keita, le roi de Mandeng, Ninki Nanka de Soundiata Keita. Ñu dalal ko suñu plateau, bëgg a waxtaan ak moom. Ah Cheikh bi, ñu bàyyi la nga nuyu Sénégal, nuyu diaspora bi, nuyu fans yi nga xam ne macha Allah ñu ngi lay seetaan.
Alhamdulilahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala asrafil mursalin, saydina wa mawlana Muhammadu Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Gannaaw ba ñu sante Yàlla, ñu ngi julli ci yeneen tàmba, di gërëm suñu maam Soundiata Keita, di nuyu monde entier, di nuyu Sénégal yëpp ak auditeur ak auditrice wu CIK TV Sénégal. Ñu ngi nuyu ñëpp, di ñaan jàmm ci réew mi, di ñaanal kilifa diine yeeg kilifa aada yeeg. Vraiment, yal na Yàlla def jàmm ci réew mi bi jaay nabil Mustafa sallallahu alayhi wa sallam.
Defe naa Cheikh bi, gars yi namoon nañ la, macha Allah, gën nañ laa gis ci écran bi, mais nga xat lool. Ma ne la il faut ñu def dara, ndax ab diir a ngi nii sénégalais yi wala waa diaspora yu bëri di xaar sa kàddu. Am ay affaires yu bëri yu am, gis nga ko, seetaan nga ko, muy rey bi nga xam ne bëri na Sénégal jamono ji. Ñu bëri am na ñu génn ne sacrifice la, am na ñu génn ne yenn yi tayaf la, ñenn ñi ne rab la. En tant que borom xam-xam, bi nga ko gisee, naka nga ko dundee ak naka nga ko yëgee?
Waaw, duñ def rek lu mooy naqarlu ko, ndax bakkan dafa foor. Yàlla lu mu bind yépp, doomu aadama la ci gën a teral. Kon doomu aadama kenn du ko def ni ñuy def xar yeeg bëy yi.
Dëgg la.
Dafa am loo xamante ne ni ñaaw fa la yem.
Dëgg la.
Wala lu bon fa la mën a yem. Mooy tiim sa moroomu doomu aadama ni yow, rendi ko.
Dëgg la.
Loolu dafa jéggi dayoo. Ñu ngi ñaan yàlla nañu Yàlla musal ci lu mel noonu. Yàlla nañu Yàlla musal ci jëf yooyu le. Dafa am loo xamante ni dama koy faral di wax.
Dëgg la.
Te c'est très intéressant.
Te gars yi yàgg nañ ko.
Bu weesoo cadre mbiru rab ak yooyu noonu, dafa am nit ñoo xamante ni dañoo immature. Ay psychopathe lañ.
Est-ce que waaw.
Xam naa moo boobu liñ koy dégg bariwul. Mais ça existe dans notre société.
Ci yow rek laa koy dégg.
Mot français la boo xamante ne ni ci dictionnaire bi nga koy fekk. Dafa am nit ñoo xamante ne ni dañuy solu. Dañuy dawal ay oto.
Mel ni ñu war a mel daal.
Mel ni ñu war a mel. Mais fekk pénguñu. Xam nga wér péng da cee gën.
Waaw, loolu.
Mais dafa am ñoo xamante ne ni pénguñu. Ñooñu nag, boo nekkul ak ñoom lu yàgg, Mënoo comprendre ni kii péngul.
mënoo koo xam.
Parce que soxor yeggul ci ngay rendi doomu aadama.
Tiim di ko jamat.
Tiim nit di ko jamate wala di ko rendi wala di jël ay cëram, loolu alal jaru ko. Bu dee sacrifice pour am alal moo tax nga nar a jël bakkanu doomu aadama, alal jooju man Cheikh Ibrahima Keita bëgguma ko.
Dëgg la.
Ma ne fekk naa nit koo xamante ne ni maanaam dërëm yoru ko.
Wallaahi.
Liggéeyam yépp kalewu bolekewu. Ma ñaanal ko tey ba mu yor ay employé, di leen fay, employé bu ci gën a ndaw 200 000.
Nga xam ne xam-xam rek ko wóor.
Te fekk jëlul benn bakkanu mbindeefu doomu aadama. Ñaanal nit pour mu ubbeeku dafa am yoon. Ñaanal nit pour wërsëg wuy si ko dafa am yoon. Xattal alal mu wuy si doomu aadama bi dafa am fi ñu koy jaare.
Kon est-ce que
Te fekk du aajowoo ñu naan la jëlal bakkanu doomu aadama wala indil ma cëru doomu aadama. Loolu du liggéey bu set, liggéey bu salta la.
Mais est-ce que du léeg-léeg ñàkk xam gi moo tax ñuy léeg-léeg ñuy yebal doomu aadama yi ci yu mel noonu, di leen wax leen utal ma cëru nit wala? Parce que gis nañ fi aussi ay xale yoo xam ne ñu ngi leen di sàcc, di dagg seen bopp, ñi di dagg seen tànk. Est-ce que du loolu du ñàkk xam am xam-xam moo tax ñuy doxalee?
Wallaay, du leen jëriñ dara. Boo nee xam-xam, boo nee xam-xam, ci Mandeng la raay bi teere.
Mooy daj dëpp gi.
Te man Cheikh Ibrahima Keita maa nekk ca bopp ba.
Ñu ngi ki nànka.
Kon lépp lu ma la ci wax rek du deñ, lu am la.
Moo tax gars yi na man la lool sax.
Waaw, maa leen raw. Waaye liggéey bi moo ñu dul may yenn temps yi.
Loolu dëgg la.
Parce que ñun suñu liggéey, c'est comme ça.
Dëgg la, moo tax man la il faut ñu def dara tey.
Ok, léegi nag nit ñi nga xamante ne dañuy dem ci ñi nga xamante ne am nañ ci ñoom yaakaar pour ñu ñaanal leen. Képp ku la digal saraxu indil cëru doomu aadama, wallahi doo ko jëriñoo.
Est-ce que Mu leer nañ.
Déedéet. Bu dee cadre fétiche, mbiru jinne la ñu foog ni jël cëru doomu aadama jox ko jinne bi, wala neexalee ko jinne bi, wala deretu nit, day mën a tax nga am pouvoir wala am-am. Loolu nekkul loo xamante ni daf lay jariñ.
Dëgg la.
Dafa am jinne yoo xamante ni dañuy soxla lu mel noonu, mais seen digaale du yàgg.
Dëgg la.
Jinne yuy jëfandikoo lu mel noonu, ay workat la ñuy doon. Moo tax gis nga ñaan bu set te sell, lu ko gën amul.
Dëgg la.
Yàlla ci boppam dafa bëgg lu set.
Loolu de am na moom.
Te am-am bi gën ci am-am yi mooy am-am buy wéy di continuer.
Continuer, waaw.
Kooku munoo ci boole ak loo xamante ne ni daganul. Ñun danañ ñaanal doomu aadama mu ubbeeku, te doo jëfandikoo loo xamante ne ni ku ko dégg daw la.
Dëgg la, ah moom bëri na.
Wala bu la yoon déggee teg la loxo. Kon façon ñaan boobu, Yàlla nañ ci Yàlla musal.
Dëgg la.
Li may conseiller patient yi wala jeune réew mi.
Waaw, surtout jeunes yi nag. Jeunes yi.
Bëgg alal, bu mu la dugal ci yoo xamante ne ni da ngay am meru suñu borom, wala da ngay am jéppite sa population.
Dëgg la.
Ndax am jarul loolu. Am na ñaan yu lay ubbi ci liggéey bi ngay def. Augmenter ko, booster ko.
Pour sa liggéey gën a dox.
say mbir di jëm ca kaw. Te fekk doo lor mbindeef.
Gën a dox.
Te fekk sa der du yàqu.
Dëgg la.
Parce que da ciy baax ñu mel ni man, ñi nga xamante ne ni ñu booto suma ginnaaw, c'est des milliards de personnes.
xam-xam yi.
Ñu mën a toog di wax ak ñoom. Ndax Cheikh Ibrahima Keita tey ñëpp a koy déglu. Ba tax na day baax ñu toog ci lu mel nii, addu nit ñi mën a xam ni boroom xam-xam bi nga xamante ne ni ñëpp moom lañ yaakaaree ni kii bu waxee mbir yi Sotti.
sotti.
Kon ñun bu ñu waxee ni loolu du xam-xam, lu bon la.
Te ñu bëri dañu jàpp ne.
Ñu war koo mën a bàyyi.
Waaw, te ñu bëri dañu jàpp ne bu ñu deful loolu du ñu am xaalis, il faut ñu def sacrifice tànk nit wala bopp nit mu mu doog am xaalis.
Xam nga Li ma lay wax, le mot sacrifice mooy sarax. Léegi nag sénégalais bi jàngul Bu déggee sacrifice day foog ni mooy bakkanu doomu aadama.
bëri xamuñu ko.
Dafa xaraam.
Dëgg la.
Loolu du la jëriñ dara. Doo ci am tos. Lu mooy lor doomu aadama, lor sa bopp. Ma ne am na liñ lay jox nga utiliser ko. Bu fekkoon ngay am ay junni, ay millions la lay indil. Te doo ci am benn daanu suñu borom. Doo ci def lenn lu xaram wala lu ñaaw.
Est-ce que
Ensuite, li may conseiller suñu ndawu réew mi.
Ndax réew mi jaxasoo na fi mu
Parce que jamante yi dafa bëri.
Te ci ay
Rayante bi. Jeune dafa war a def armation. Man doon taka ni mbiru xam-xam laa pratiquer. Depuis ma naissance, xaw ma lu may faj ak ñaan. Ndax ci laa juddu, ci laa doon. Mais man xeetu armation yëpp def naa ko. Jafe na nga dem ci un médecin traditionnel bu amul garde corps. Yow ci kër gi nga nekk, est-ce que gis nga man aw kenn du ma garder?
Foofu nag laa bëgg na dugg.
Kenn du ma suivre.
Gars yi dañuy wut ay mbër teg ko si buntu kër bi de.
Non, man soxlawuma loolu. Parce que j'ai confiance à moi-même.
Te et puis ma tegal la ci dara, loolu lépp mooy li nga nekk dafa nekk ci lu dëgg.
Voilà.
Xam nga nit boo nekkul ci lu dëgg.
Man soxlawuma escorté. Soxlawuma ñu may suivre. Damay génn.
Loolu de am na.
Dem fu ma neex.
Léeg-léeg nga toog sa buntu kër, ñëpp di la romb di la ñaanal.
Waaw.
Am na ñoo xam ne ñemewuñu ko.
Man soxlawuma garde corps ndax wóolu naa suma bopp. Je sais qui je suis.
Te nit mës na lekk nga dërëmam.
Waaw. Kon man so ndaw yi nañuy def armation. Man armation yëpp def naa ko. Def naa karaté. Def naa judo. Def naa aikido. Def naa lutte gréco-romaine.
Allahu akbar.
Maître Jean maa ngi koy nuyu. Maître Jean mu ngi nekk ca nu mu tuddati, mu ngi nekk stade Léopold Sédar Senghor. Moo ma doon jox cours king boxing. King boxing bi gars yi di def MMA. King boxing.
Non, gars yi bu la déggee dañ xam ne kii.
King boxing MMA bi ñuy def, man ba ma koy def du année bii. King boxing ba ma koy def, yaakaar naa c'était loolu ak tey war na def 20 ans. Kon un jeune da nga war a pratiquer ay armation yoo xamante ne ni self défense la, yoo xamante ni ne tey bu desee lu dul joxe bakkan bi, fekk tu es complet.
rak
Waaw.
Dëgg la.
C'est Ibrahima Keita.
Macha Allah.
Waaw, yaa ngi may dégg.
Maa lay dégg bu baax.
Ensuite judo, maa ngi ko defee Sarr, Cité Sarr. Cité Sarr. Cité Sarr, yoonu géej ba.
Yoonu géej.
Foofu def naa fa formation judo.
Kon Man mi ngay gis nii, je suis complet, soxlawuma benn garde corps.
Dajale nga lépp bagage yi. Lu jafe te gars yi garde Gars yi garde
Ndax man dama pare. Waaw, xam nga loolu du la yàqal liggéey bi ngay def, parce que quelque temps la boo liggéeyee ba benn heure bi, 17 heures, wàcc dem salle pratiquer sa kickboxing wala pratiquer sa judo wala pratiquer sa aikido, parce que saar googu ma la wax fa laa doon def judo ak aikido. Kon yenn xeetu armation yi mu ngi ci man. Jeunes yi nañuy dem defi armation parce que self défense la. Dañ lay jàngal nit bu la génnee paaka, naka nga koy lemee teg ko fële te fekk coow du jib.
Coow du jib.
Nit bu la dóoree coup, Naka ngay mën a esquiver coup bi te fekk coup bi du la laal.
na ngay moytu.
Mais doon benn nilaar boo xamante ne ni nilaar bi du ci jàng bi rek.
Say tànk.
Ci sa carrière yëpp yow côté bu ne nilaar nga ci.
Sa tànk nga yaakaar.
Waaw, xam nga loolu itam un jeune warul mel noonu.
Dëgg la.
Kon ñu ngi ñaax ndaw yi nañuy def self défense. C'est très intéressant. Góor, ni ko woykat bi waxee, góor nay dëgër këj tamit dafa am solo. Waaw.
Loolu dëgg la, mais ba tey dañuy duggaat ci biiraat ci li nga waxan ba tey. Mais defe naa ensuite am na ay kaaraange yoo xam ne bu la ko bu ñëw ku ñëw jëflante ko ak yow ci côté boobu, ci ñi nga xam ne léeg-léeg ñi nga xam ne léeg-léeg dañuy guddee wàcc, am na ci ay muslaay yoo xam ne nii Yàlla bu jëflanteeg yow ci côté boobu, ndax am na Yàlla di leen muccal ci ñuy moytu ñooñu di leen di bu leen gis ñuy am sens interdit ak ñoom.
C'est très intéressant. Gis nga, comme nit nu muy xëyee di muslu ci lu bon.
Dëgg la.
Lu bon noonu lay xëyee di muslu ci nit ku jëfandikoo ñaan yi koy aar. Lu bon day xëy naan Yàlla bu ma dajeek nit ku pare ci boppam.
Pare, dëgg la.
Am na ñaan yoo xamante ne nii yoo ñaan yooyu self défense laa ko tuddee.
Waaw, moo tax ma dugg foofu.
Self défense. C'est très dangereux. Kooku da ngay ànd ak juróom-ñaari jinne yoo xamante ni dañ lay wër.
Allahu akbar.
Billahi.
Boobooy kaaraange bu wóor bi nag.
Blindé total. Boo xamante ne ni lu jógewul ci Yàlla mënul ci yow dara.
Boobooy blindé. Kon gaa yi guddee wàcc.
Juróom-ñaari jinne ñoo lay wër yoo xamante ne ni suba ba jant soo ñoo lay circuler ba boo yéegoon ci oto, bu oto bi këppoon tous du la dal. Parce que tu es protégé. Yooyu ñu ngi koy defal gaa yi ñi fiy ñëw. Ñu ngi leen koy defal protection blindée boo xamante ne ni da ngay mucc ci agresseur, mucc ci rey yi xew léegi. Kon képp kuy mère de famille wala père de famille, War nga mën a jóg wut si protection blindée.
war nga ko wut si. Te boobu yow kese yaa koy joxe.
di Cheikh Ibrahima Kay, ah non, man Man mbiru mandeng laa yor.
Yow kese yaa koy joxe.
Li ma yor doo ko gis ci fenn.
Kese yaa ko fiy joxe.
Waaw, man mbiru mandeng laa yor.
Gars yi dañuy làmbatu Dóor martu yi dañ ko bàyyi.
Moo tax affaire yooyu na ko parents yi jóg wut si. Nit da ngay ñaanal sa bopp, da ngay ñaanlu. Être protégé ci doomu aadama dafa baax, rawatina li lay muccal ci ndog-ndog ak musiba ak lépp loo xamante ne ni balaa la.
Dëgg la.
Waaw, bu weesoo loolu, Yaa ngi ma laaj mbiru jinne ba xam day def aha kay.
Dëgg la. Jinne, waaw.
Jinne dana xabtal doomu aadama, defloo ko lu mu bëggul.
Parce que lu bëri na li am.
Mos naa la ne jinne dana xabtal nit, nit yéeg ci kaw terrasse xaru.
Wax nga ko fi, wax nga ko ci bu ñëwaatee suñuy vidéo yi bëri.
Pourtant mas naa la ko wax.
Te loolu lépp li nga waxan ci vidéo yi daal 3 mois mi loolu moo am jamono ji Sénégal.
Jinne dana xabtal nit mu xaru. Jinne dana xabtal doomu aadama mu rey nit.
Mu rey nit, dëgg la.
Jinne dana xabtal doomu aadama mu def loo xamante ne ni bu paree gàcce la ciy jële.
Waaw, parce que li am.
Danaan non, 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 du woon man, c'est pas moi-même. Kon gis nga protection, ku la ko ëppale moo la ëpp dund bu rafet.
Dëgg la.
Dundinu doomu aadama première mooy être protégé dans tous les côtés, ci jinne, ci dëmm, ci rab, ci agresseur, ci musiba, ci balaa, rawatina ak feebar.
Protégé wu, Ak jinne nga xam ne comme doo ko gis te moom mi ngi lay gis.
Kooku protection yi ma lay wax nii, boo ko defee ci sa bopp, jinne bu bon du la jege, ndax jinne yi ma lay wax yi lay cerculer yi, ñooy jinne yoo xamante ni ay buur lañ te jóguñu lu mooy dox défense diggante nit ki ak lu bon.
ñoom ñooy gën a Dëgg la.
Loolu ci Cheikh Ibrahima Keita fii nga koy fekk.
Dëgg la.
Waaw.
En tout cas yéen ñi nga xam ne yéen la Yàlla def ngeen di guddee wàcc, wala yéen ñi nga xam ne yéenay yor njaboot te ñuy guddee wàcc, ñëw leen ngeen seet si les rois de Mandeng. Mi ngi ci Nanka de Soundiata Keita, mi ngi nekk fii ci Zac Mbao. Nee naa la woo ko ci 77 664 92 92. Mais Cheikh, ba tey dañuy duggaat ci lu ndaw rek. Defe naa ci réew yi nga xam ne ñun mi ngi suñu ginnaaw, ñun Sénégal, Am na ci gars yi ne leen, am na ci ñoo xam ne ni dañuy def ay dagg baaram, te gars yi ñoom ne leen seen yi ne fii, am na ñuy def ay vidéo ne ñoom yàkkamti nañ pour ñu ñëw Sénégal. Kon it jeunes yi ba tey lan nga leen di waxaat ci côté boobu noonu, baaram 11 millions, ñoom neen yàkkamti nañ pour ñu ñëw fi.
Li ma la wax mooy ñàkk a gëm sa bopp ak ñàkk a xam ni ñaanal nit mu réussir am na te fekk doo joxe sa cër.
Dëgg la.
Ma ne luy ubbi doomu aadama dafa am yoon boo koy jaarale. Nit ki boo seetee ay mbiram ba xam lan mooy blocage am, lan moo ko kale, ouverture bi ngay def pour mu ubbeeku dafa am. Ma ne nit lu mu umu umu tëju tëju, am na loo koy sang. Bu doon gerte lay jaay sax, Yàlla xam ne ni dana ubbeeku ci gerte googu muy jaay.
Mais nag Loolu nag c'est que xam nga yow maintenant yow yaa ko am te gars yi léeg-léeg dañuy mbëkk fu ne.
Waaw, moo tax nag ma lay nangul des fois li nga may obligé pour ma toog di def émission. Moo tax ma la koy nangul parce que c'est très intéressant.
Parce que gars yi dañ leen a nax.
Acte yu rafet ngay def.
Gars yi dañ leen a nax.
Waaw, parce que jeunes yi nañu xalaataat te xam ni nit am na fi lu ne.
Dëgg la.
Te ay cëram manqué wul.
Loolu de am.
11 millions, baaraama ko ëpp.
Billaahi.
Muy baaraamu tànk, muy baaraamu loxo. Nañu moytu loolu, c'est des mauvaises choses. Réputation bu ñaaw la lay jural.
Dëgg la.
Alal jooju boo ko lekkee, sa bopp nga lekk. Li ma la wax lu leer la.
Waaw, wax nga lu garaaw.
Alal jooju boo ko lekkee, sa bopp nga lekk te di nga layoog suñu borom. Kon am jarul loolu, te loolu du 11 millions. Du xaalis. 11 millions, bu sa liggéey doxee, 3 fan nga koy liggéey.
Koy liggéey, dëgg la.
Yàlla xam ne 11 millions liggéeyu 3 fan la bu sa liggéey doxee. 11 millions jarul nit di joxe baaraamam. Defaral sa yaram, nga protéger wu ci cat ak les mauvaises choses, nga sang sa yaram ba sa liggéey di dox.
Dëgg la.
Nga xabtal alal wut si la. Ni nit di jógee di wut si am-am, noonu la ko alal waree wut si. Loolu ñaan yooyu am na te ñun ñu ngi koy defal gars yi, ñu ngi ñuy toog. Ñu ngi toog di ñu seedeel loolu.
Loolu de bëri na.
Alhamdulilah.
Am na ko fi ñëw sàng rek, bi muy génn sant na la, gërëm na ci buntu bi, lu ne wax na ma ko.
Mais aduna mel noonu.
Ndax nee na ma dem na ci kër yu bëri, mais li mu am ci yow, ñëw toog waxtaan nga dalal ko, gars yu bëri ba ñëwee lay taf tafee rek ne la mën ngaa dem, keneen keneen ñëw.
Aduna mel noonu.
Waaw.
Ñaan dafa am yoon. Gis nga souvent nag lii indil jafe-jafe ñaankat yi. Nit day ñëw ci yow ne la dama bëgg a ubbeeku. Nga tëb jox ko luy ubbi doomu aadama te diagnostiqué woo ko, xooloo yaramam. Yan blocage ñoo ci nekk ak lan moo ko teree ubbeeku. Loolu boo ko deful, ndog-ndog day am. Boo ko joxee lu gën a baax ci li nga yor, du mën a gis résultat. Ñun Cheikh Ibrahima Keita, ñaan ca bopp ba la ñuy commencé, wàcc ci tànk yi, duñ bàyyi dara. Dañ lay seetal, dindi lu bon li nekk ci yow, defar la protection blindée, defar la ouverture totale. Moo tax suñu poulain musul jóge ci ñun, musuñoo ñaanal doomu aadama mu jóge ci ñun dem feneen, dem ci keneen.
Moom kay day
Déedéet, nit kay mooy jóge feneen
ne la dem naa ci diw.
Ñëw ci man.
Xam naa ne Xam naa ne boo nekkoon wax, boo nekkoon kuy wax, kon Cheikh bi sëriñ am na sëriñ soo xam ne nii.
Ma ñaanal. Voilà.
Duñu génnati ci internet bi de.
Yow xam nga lépp, c'est ça, c'est la vie.
Mais nag xam nga Yàlla dimbali ngay nitu sutura. Waaw, bokkoo comme gars yi, yow da nga toog sa koye di def li ngay def, jàpp sa ñàmbur.
Yàlla moo ne ku dul suturaal doomu aadama, man Yàlla du ma la suturaal.
Loolu dëgg la.
Ku bëgg Yàlla di la suturaal, da ngay suturaal doomu aadama.
Loolu dëgg la.
Mais ñun mosuñoo am élément bu mos a patient bu mos a jóge ci ñun dem feneen, jamais de la vie.
Ok, gars yi Ne la ci diw laa demal.
Déedéet, da ngay jóge feneen ñëw fii ñu ñaanal la. Waaw, alhamdulilah, sant Yàlla bu baax. Di ñaanal réew mi, di ñaanal population Sénégal bi, di ñaanal monde entier, di wax ni namm naa ñëpp. Cheikh Ibrahima Keita liggéey bee ko xooj rek, mais ñu ngi fi, ñu ngi sant Yàlla bu baax.
Amiin.
Waa kay.
Ah, en tout cas kooku mooy le roi de Mandeng Ninki Nanka de Soundiata Keita. Nee naa la mi ngi nekk fii ci Zac Mbao. Ah, tey moom mënuñoo a ñàkk bañ a def lii parce que ñu bëri ñi ngi def ay commentaire di laaj seex bi fan la nekk, waaye itte yi rek moo ko téye ak patient yi nga xam ne léeg-léeg duñ ko may jàmm. Ah, woo leen ko gaaw ci 77 664 92 92, numéro bi moom mooy affiché noonu ci écran bi. Boo ko woowee di nga ko jot. Ah, jàmm ak jàmm rek, incha Allah, jaajëf.
Jërëjëf.